Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëw nañu ci sunu yor yooru Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xaw nañ fee géej nag ndax màggal ga lanu nekkoon ba ñëw nañu ci jàmm, tabaarakallaahu, fas yéene koo ànd ak yéen. Xam naa ni moom tey boo muy dama koy gàttal ndax maa ngay jëm Ndofane incha Allah, ca dafa lay defee juma ak télévision bi tey ca Ndofane. Yal na Yàlla mottali ba nu yegg ak jàmm ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax imaam mu Marseille bële moo fi ñëw, tabaarakallaahu, war a ànd ak nun foofa ca juma yi jaaxanke ya. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci yoor yooru yonent Yàlla Muhammad bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal ñi nga xam ni ay kilifa lañu te bàyyi koo fi ci weer wi sax laay wax, tàmbalee ko ci imaam Alioune Badara Ndaw, waxoon nañ ko keroog, mu baax moom yi nga xam ni nattu Yàlla yi dal ci kawam, te ma waxoon ko keroog ni Yàlla bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Àddina noonu la, dem ak ñëw rek, demal dem leen ak noo ngi ñëw. Waaw kay, tabaarkàlla, yal na Yàlla mottali. Ñaanal sunu kilifa gu baax gi nga xam ne moom itam dafay bàyyi ko barki démb, muy imaam Moustapha Guèye. Imaam Moustapha Guèye, xam nañ ni ci lislaam ci Sénégal, ci wàllu communication ci rajo ak télévision, kàngam lu mag lu taxawoon la, fexe ba nit ñi xam seen diine ci kàllaama gi rek. Da boo musta xam li muy wax sax, dana la convaincre ba yow di nga koy déglu. Waaw, boo dee ndaw ak boo dee mag ak koo mën a doon, imaam Moustapha Ka, façon bi muy waxe boole ci ak personnalité ba muy doon dégager, moo tax l'islam xaw saa su ne dafay ñàkk ay ponkal yoo xam ne. Yacine Demba, maa ngi ànd ak yow foofu di jaale réew mépp, di jaale itam mbooleem kilifay diine yi, ndax ponkal yu toll noonu laay wax, suñu jógee ci lislaam rek day metti. Waaye nag la xam naa la sëñ Mbay Jaxate wala Moussa Ka wayan dañ cey bëgg a tollu. Yacine Demba la mu noon àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yey bëgg a seex, moo gaañi xam naka pexe. Waaw, xam nga loolu dafa doy waar. Waaw, àdduna ndax day bëgg a jeex, am gaañu baax ñey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex, mbaa moo gaañi xam naka pexe. Loolu nag tabaarkallaahu, bu ñu demee ba imaam yi jiite l'islam bi am personnalité, am mën a gérer l'islam, mën a gérer nit ñi, nga xam ni ñoom àddina ak alaaxira yëpp la ñuy gérer ndoo, ñuy fi bàyyi ko di dem, di ñu fi bàyyi nun ñi nga xam ni dénk ko la Yàlla xam doy na. Ah, mbër yu ndaw yi bëgg a seex de, ndax doy nañu, doy nañu, doy nañu, doy nañu, doy nañu combat yi. Loolu dana doy waar de, maanaam ñiy bëgg a seex, ñiy bëgg a ñi monté, ndax dinañu doy ci combat yi? Est-ce que danañ mel ni ñee dem ci personnalité, ci dégagement, ci ngëm, ci foi, nga xam ne lu ne traversé na leen, ñu dévier ko? Su ko defee, Yàlla na Yàlla yeesal seen yërmande. Yacine, kon de damay daal di dem rek ci Mor Kassé bi, nit ñi bàyyi ko xel, déglu ko nag, muy way wu neex woo xam ne sëñ Mor Kassé moo ko way, waaye sëñ Bàcci Jigal moo ko taalif. Sëñ Bàcci Jigal mu sëriñ Mor Mbay Siise moo ko taalif, ñu teewlu ko.
Jegenam tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun, kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Tol nan ni baayan wuutu woon te ñi ñuy wuutu tol ni nun, kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi nam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj, ndax ku xamul kañ ya du waaj, àdduna war ya jegenam. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal buy wute bun ko waaj, ndax ku xamul kañ ya du waaj, àdduna war ya jegenam.
Écoute sur RFM.
Bakkan dafay xëy ni xureet ak lum la fekk ngay mébét, moo xam mu jag mbaati jagul, fu dig bi ak see sotti nam. Bakkan dafay xëy ne xureet ak lum la fekk ngay mébét, moo xam mu jag mbaati jagul, waay fu dig bi ak see sotti nam.
Écoute sur RFM.
Àdduna ngi bëgg a jeex, bu jeexulit dund gi jeex, te nit ñi ñëpp ak ne retaax, seen xel yi dal gi ëpp nam.
Loolu Yacine Demba mooy àddunaa ngi bëgg a jeex, bu jeexul it dund gi jeex ne te nit ñi ñëpp ak ni rataax, seen xel yi dal gal dal gi ëpp na. Maanaam nit ñi bu ñu suulee ba ñëw pare nañ ca tàmbali waat, démarré waat nañ, duñ xalaat ni ñoom mën nañ leen a yóbbu suba. Loolu la leeral foofu.
Ndax dëgg wéet na ba beru ngirum caaxaan mi xumbu nam. Ñépp a ngiriir wuti alal, ñi ëpp lente capital, ñii këri mër boo leen fulaal, wut mi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na addunaam ci tappaleek war yu xaraam, te fay këru alaaxiraam deful fa dara, perte na. Kollu bu duy ribaane muut kay dootu mooy Yàlla ba tiit, ngir xol bu dee dootu xalaat Yàlla boroomam.
Loolu lim lay tekkil mooy, Yacine Demba, nit bu yàggee lekk riba lay di lekk lu bon, di lekk alal ju bon, maanaam du xalaat Yàlla ba tiit mukk ci àddina. Waaw, xol bay muuru, doo tiit mukk. Loo def ci lu bon da nga koy xeeb. Noonu la demee. Waaw, wutin wu ñaaw, amin wu ñaaw, te di ca jëf jëf ju ñaaw.
Ju ñaaw. Ba deene jaas ñu xëy reew sànni ci bàmmeel raklu.
Ba deeni jaas ñu xëy la yeew sànni ca bàmmeel raglu na. Xaaral nu ubbi téléphone bi ci 88 628 14 14, ñu siyaarante, ñaanalante Yàlla jàmm te bàyyi xel sunu bopp ci dund ak dee.
Sànni ci bàmmeel raglu na. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees bum sotti suuf ba fépp fees, nga tëdde wet te doone di soppi wuta din sax met.
Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi lay ziar.
Alaaji Moodu Gueye.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant naa Yàlla lool de moom.
Man daal li may doole rek mooy dañu woote jàmm ak salaam.
Waaw.
Réew mi jàmm rek a ci xaj. Salaam rek a ci xaj. Mais lépp loo xam ne ni luy xëcc ay la. Sama maam daf ma doon wax ne, nga baal ma ci bu la nit ne da ngaa réew, nga ne ko maa la gën a réew. Nee na kenn tanewu fa moromam.
Dëgg la.
Mais àdduna nañu rafetal lépp. Babacar dafa wax lu am solo: koo gis ci kër la jóge, koo gis nit a ko jur. Kon nañ joxante cër yi ak respecté bi. Nit buy liggéey sim réew am nu mu taxawee, bu mel ni groupe bu mel ni sunu groupe bii.
Waaw.
Nañ leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te xam ne am nañ njëriñ ci réew mi. Chaque jour daay bëgg fee tàkk ñoo koy fay. Dañu waxante dëgg te Yàlla tax. Waaw, góor nag yokk na njàmbaar. Waaye nag ñun li ñu gëm, du ñu nangu kenn kenn duñu ko yàqal wala nga ciy wax lu ñaaw. Liñ mun mun nañ ko, liñ mën a def ñun mun nañ ko def. Mais nag comme mbirum diine la rek te si lislaam la ñuy wax ak jàmm ak salaam daal. Sama kàddu mooy nañu woote jàmm daal. Ñun daal foofu lañ leen di woo rek. Jàmm ak salaam daal moo gis lépp loo gis. Foo gis nag am nañu bootu sa ginnaaw, am nañu la gëm.
Tarkalla.
Waaw, gëm groupe bu mel ni groupe bii nag, wax dëgg fa Yàlla nag, nañ ma baal sax, mais moo gën sax topp leneen. Kon ñu ngi sant daal di wax ne nit ñi daal nañu woo nañ jàmm daal moo gën ay daal.
Yàlla na Yàlla defal Yàlla na Yàlla defal nu ko.
Ñu ngi leen di woo si jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Jërëjëf, jazakallahu xayran. Waa kay, ma ngi noonu, Modou Gueye Kër Massar, tabaarakallahu. Alaaji Mor Thiam, maa ngi lay siyaar.
Ate diis na, metti na.
Ndeysaan.
Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul it lam digle woon, du bàyyi it lam dige woon, ku ñëw saañ ba sotti na.
Yàlla jógul ca lam waxoon, bàyyiwul it lam dige woon, du bàyyi it lam digle woon, ku ñëw sa añ ba sotti na. Gaa yi war nañuy xalaat añ yee de foofa. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa aleyka salaam wa rahmatullah.
Oustaz Ndiaga, maa ngi nuyu Moustapha Mbaye la 313.
Maa ngi lay siyaar, sëñ Moustapha.
Ni ko Modou Gueye waxee, ñun jàmm la ñuy woote.
Rek moom moo mat a ñaan.
Waaye kii wut jàmm, moom it dafa war a ñëw fekk fi jàmm, wax fi jàmm. Gis nga am réew boo fi nekkee, boo jàpp yow sag doole wala sag fit may na la lu la neex wax, da ngay nax sa bopp. Fii ku ne am na fi dëgg, ku ne am na fi doole. Doole du pistolet.
Dëgg la.
Doole du fit. Doole xam nga lan la? Xam li nga mën ak li nga am nga denc ko.
Tarkalla.
Jël Yàlla jiital ko.
Rek.
Waaye lébu dëkk fii ci Sénégal, kenn gënumaa doon sénégalais, kenn gënumaa doon africain. Kon booy jaay dara ba di ko ñëw jaay ñenn ñi nga xamante ne ëppale woo leen, da ngay nax sa bopp.
Tabaarkalla.
Kon nit ñi nañu respectante. Ñun ay sénégalais la, ñun ñëpp fi lañ dëkk. Doon sénégalais pur nag.
Tabaarkalla.
Dëkkuñu beneen dëkk. Il faut que ñu respecte nit ñi, duñu toog ci nit ñi di menacer nit ñi, di agresser nit ñi, di leen waxal nu leen neexee, ñu leen di bàyyi muy jàll.
Yenn yi dafay mel ni dara la, duñ ragal de.
Jërëjëf.
Waaye dañu joxante cër. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw koy, ma ngi noonu, 88 628 14 14.
Ak dundi daa di appam te lii na la.
Maa ngi ciy ziar bu baax a baax nag suñu kilifa ga.
Fi nekkee dee.
Suñu kilifa gu baax ga, Sëriñ Muntaxa Bachir, yal na Yàlla yokk ko te yàggal ko. Borom mbaax gu réy googu ci reetaan ga, boo ko nee jàkk rek sa xol day daal di neex. Sëñ Muntaxa moo ne nag baayam ba ni muy maa wax ni baayam a ko dàqoon, waaye daal du dab baayam de. Sëñ Basiiru, Basiiru Fatima du maam. Wallaay wallaay, ndeysaan, aji faat, aji faan mbay faal nee na ma yaay waay waay kii waay Pam Mayel Diop nee na ma ci néegam gis photo sëñ Basiiru teg ko ab sërifum naar bu jógee Màkka, moo ma tax a doon murit. Aji faat mbay faal ma ngañ jaañ tudde doomam, mag la woon, nelaw na léegi, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Néegam laa toog muy wax ci sëñ Basiiru, di wax ci sëñ Basiiru, di wax ci sëñ Mbàkke Madina ba daanu. Waaw, te kilifa la woon ci réew mi, waaye sëñ Basiiru taar ba na mu meloon, taar bi wa al Basiiru, Basiiru wa Nazir ki maaseeg màggal gi. Waaw, ki maaseeg màggal gi, xam nga moom màggal gi moom tukkib sëñ bi ñoo maase. Bi sëñ biy dem ci yoon wi lañ ko dabe ni ko soxna Fatima du maam am na gan. Moo tax bi mu ñibbisee dafa yónnee ni nañ ko ko indil. Moom ñibbi demuk sëñ bi ci la juddu. Bi mu ñibbisee moo jëkk a gis sëñ bi ci njaboot gi. Kon yal na Yàlla taarub sëñ Muntaxa googu daal la ngi noonu, tabaarkalla. Ma jël kii, waaw, dem na. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Ma ziyaara bu baax sama baay, baay Sëriñ Ahmadou Ba, baay maître Lika Ba ak Manaar ak Ibrahima ak Lalla, yal na Yàlla yàggal leen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi doolee ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Di rafetlu émission bi bu baax.
Waaw, wàññil sa rajo tuuti rek.
Ndax xaaral ma def.
Waaw kay. Waaw kay, ma ngi noonu. Ñu ànd ak sang bi.
Baax na
Waaw, wàññi kay laa wax. Baax na, waa léegi waxal.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax. Di rafetlu kàddu yi fi jot a jib yëpp, mais ci kaw kii bi nu kii bu mujj a woote léegi, Modou Gueye.
Waaw.
Modou Gueye mi njëkk a woote léegi, li mu wax am na importance. RFM moom ku koy xeex bëggoo développement Sénégal. Képp koo gis mu ne day xeex RFM pour groupe bi daanu wala mu def dara, xamal ne kooku bëggul développement Sénégal. Ku bëgg développement Sénégal da ngay fekk lay jàllale waxi nit ñi, nga respecté ko, mais di menacer ay nit ñi, loolu moom du lu rafet ci Sénégal daal.
Tabaarkalla.
Mënumaa wax nag waaye.
Am na solo.
Dama ko déglu rek sama xol xaw a tooy ko, am na xaaral ma woote.
Jërëjëf. Waaw kay, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Oustaz Ndiaga.
Waa ku baax ki.
Youssou Diop, zone de captage, na nga def?
Maa ngi lay siyaar, Diop.
Maa ngi lay ndokkeel si àjjuma bi, juma mubarak.
Yàlla na nu Yàlla boole yi wi.
Di rafetlu sa émission bi. Xam nga yor yoru Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moom foo ko defee yaram yëpp jóg. Ñuy rafetlu sa liggéey bu baax, di rafetlu groupe bi seen liggéey. Di kontaan si yow. Réew mi tamit li nga si wax dëgg la. Réew mi foog ñu xool doxalin bi. Kilifa yi faw ñu dugal si seen loxo, kilifa diine yi.
Dëgg la.
Parce que fii looy def lu ne, faw kilifa diine taxaw. Bu dee tudd kilifa diine, bu dee takk kilifa diine, bu dee dëj kilifa diine, bu dee wàcce kaame kilifa diine. Kon ñooñu ñu am faw ñu jox leen seeni cër.
Wallaay ndeysaan.
Bu màggal leen, jox leen seeni cër, parce que suñuy valeur dañuy mel ne dañ koy bëgg a perte.
Dëgg la de.
Léegi fi mu ne dañoo dugg si loo xam ne kenn xamatul lan la, nit ñi commencé nañoo réer. Da ngay dem si rob yi, si armeel yi, di gis gars yi di filmer, gars yi di wuyu téléphone.
De wuyum téléphone, wuyum téléphone bi sax a gën a garaaw.
Waaw.
Maanaam da ngay gis ku tiimum néew, sa téléphone ni kar, xam nga loolu fàtte la, fàtte kenn mënu ko génne ci nit.
Dëgg la.
Waaye day daal di décrocher, daal di ne allo, waa wàcce leen bagage yi, maa ngi ñëw, damaa ne ci benn enterrement. Ma ne eh waaye ndaw Samba.
Loolu dafa bëri.
Ma ne ko kii de ki ko jël si ragalu la yow.
Barki démb dama dem benn rob caaro yi. Imam bi di wax wax ju am solo. Nit ñi bàyyiwuñu si xel. Mu ni Yàlla heure boo ko ñaanee mu may la. Mais Yàlla boo ko dénkee sa ndaw mu téye la sa mag.
Ndeysaan.
Mu ni li tax bu dëj amee armée li fees dell, te suñu jàkka yi du fees.
Doy na waar.
Foog ni yéen a ngi nax Yàlla, naxoo leen Yàlla de. Yàlla loo ko ñaan mu fekk
kenn ku ne sa bopp ngay nax.
Moo tax nag ñun ñii wax fa dëgg neex Yàlla ak yéen ñii. Vraiment bu leen di noppi di wax.
Incha Allah, Diop.
Il faut que ngeen di wax.
Jërëjëf Diop.
Parce que wax ji dafa am solo, si lay ñëpp di jariñoo.
Jërëjëf.
Réew mi daal moom tëddee na noo xam ne daal.
Waaw, dañ ko war a régler, waaw.
Kilifa yaa ngi wax, mais war nañ koo ndëppalaat daal, man loolu laa gis daal.
Tabaarkalla. Waaw kay, ma ngi noonu Yacine Demba, lii yëpp nag politique dong nga nu ko yóbbee.
Coow li xool yii yëpp politique dong nu ko yóbbee, leneen yóbbee wuñu ko. Moo tax ba ku ciy waxit bëgguma cee dugg man. Politique dafa garaaw ba nga xam ni ndax lim lay jox ak ñàkk teggi nag ay lu la neex wax waajeek yooyu la lay dugal te du dara. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah Ndiaga.
Waa ku baax.
Ousmane Kane laa tudd, ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Waaw, noonu la koy delloo bu baax kan.
Ñu ngi leen di ndokkeel ci àjjuma bi.
Waaw, ndeysaan kan.
Ñu ngi ñaan Yàlla gàmmu gi ñu jub, Yàlla def ci ay xéewal, def ci jàmm, def ci sutura.
Amiin kan.
Seen liggéey Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel nag, barkeel ngeen, yéen a ngi ci kaw.
Yàlla.
Yéen a ngi ci kanam.
Ndeysaan.
Ku nekk ci kaw nekk ci kanam nag. Comme ñoom it politique yi kenn mënul bañ ñu wax ci yow.
Waaw, ñoom dañuy kii rek.
Wax dina am.
Rek, waaw, loolu rek la.
Waaw, wax dina am. Daanaka Sénégal looloo fi am, waxante tontonte rek.
Xam nga bu la nit waxee sa loo xam ne du sa jikko, bu la naqaree rek matoo la nga doon.
Billaahi loolu laa gëm, billaahi wallaahi.
Moo tax daanaka man bëgguma sax ku ciy wax ndax nangam nangam.
Billaahi.
Bu dee politique nag ñoom
ñoo war a am ay noppi garmi rek.
Waaw, mu ngoog, ñoom politiciens yi faaw.
Bu nekk ni nga toll ngay waxee, mais ñoo war a am nuñ koy déggee rek.
Gis nga politiciens yi, alaaji. Bu ñu demee ci jàngi jàmbur sax, jàng ñoom micro fu ñu ko fekk, dañuy jënd temps d'antenne.
Waaw, ku nekk fi nga toll rek ngay waxee. Xam nga bu fekkee ñoom loolu la ñu xam, noonu la ñuy waxee, fekk loolu la ñu mën, noonu la ñuy doxalee.
Waaw, mu ngoog, tabarkalla, jërëjëf.
Waaw, yéen ni ngeen amee ñu leen sopp, noonu ngeen amee des fois aussi ñu leen di xalab, mais da ngeen déglu ci ñi leen di sopp rek.
Waaw, ku xam nga Wolof yi dañoo léeb ni ku boot bukki xaj dalay baw.
ngeen gën a góorgóorlu, gën a defar rek. Muy dëgg bu wér.
Loolu rek la, tabarkalla. Ma ngi noonu Yacine, man lii bëgguma ci woon wax sax, waaye tabarkalla, xam nga maa ngi siyaar bu baax sama xarit ba Alaaji Mara Dieng, yal na Yàlla defal ko ndam. Mara mu baax mi, Mara mu yiw mi, sama waajooju nga xam ne kenn du moom. Yacine Demba, lii lu mu doon nii? Ah waaw, tabarkalla.
Wëndeel sa xel ak teg sa bët ci
Yacine Demba kii nee na daa kontaan ci li may def, sama ministre Serigne Mbacke Ndiaye. Man damaa defe ne woon Serigne la ñuy def sax premier ministre bi.
Dara du doy looy.
Ah waaw, loolu mooy ku mën a communiquer ak nit ñi, ku mën a doon bennoo ak nit ñi, ku mën a àndandoo ak nit ñi. Ah, ma na ko di Serigne, wallaay bi ñu ko joxoon yëf yi danañ xam ne ah man daal bi yéene woon naa ko man daal sa taal naa sa rajo bi di déglu, waaye daa mujj la dalan saa neex ca kiyam ba, ca campagne am ba dal ma, may déglu di déglu, dégguma sëriñ, ma ne oh, yàq nañ ko. Ma ngi noonu, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, ku baax Njaga.
Waaw, Oustaz Ndiaga, maa ngi lay ziare.
Yal na Yàlla dolli ndam. Kooku?
Man la Naar.
Naar Naar Diop, noo ngi lay siyaar.
Diop.
Allo Naar.
Naar Diop la di woot.
Waaw Naar, yow rek la ñuy déglu. Naar de daa mel ni réseau bi normalul. Yacine Demba, est-ce que xam nga fii, xam nga sama conseil yi ma doon def, conseil yi am na njariñ de. Bàyyi naa ko, dañ maa fayut te dañ man lañ pirate. Xam nga dégg nga fii ma wax bi ma mujjee wax, kan laa fi wax am loolu fekk la fi yow, kan laa fi wax ci ni di ko jox exemple bañ sa ba Serigne Mbacke Ndiaye yónnee ma tur wi, ñu bëri yónnee ma tur wi, la ma doon wax moom lañ ko jox, muy ministre bi yor mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye. Fii laa ko wax. Waaw, yow fi la fekk yaa ma sànni tur wa, sëñ Mbacke Ndiaye envoyé ma tur wa, ma bu fekk ji ma jaawale tur wa, far ñu jox ko. Ali moom war na maa laalal ndax nag ah mbaa mu boole ma ci yëf yi. Salaamaaleykum. Ku baax, maa ngi lay siyaar. Ku baax. Ah. Alaaji, na nga def? Yal na Yàlla dolli. Alhamdulilah.
Màggal gi ñu jógee nii, lépp lañ fa ñaan, Yàlla na ko Yàlla ful ay yiw. Jàmm gi ñu jëm ci, Yàlla nañ ci Yàlla yeggale jàmm lépp.
Alaaji, sa kaddu gi woyof na tooyu tey.
Ah.
Waaw, dafa faible lool.
Est-ce que waaw, allo.
Waaw kay, nii a baax.
Waaw, baax na nii.
Waaw.
Waaw, man nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di gërëm liggéey bi mu liggéey ci màggal. Képp ku doon seetaan rek, wala ku doon déglu rek, wala ku doon liir rek, kontaan nga ci.
Ndeysaan.
Mais Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Dañu nekk dëkk boo xam ne nag léegi dëkk màttante la, il faut nga même boo màttu waneel say bëñ.
Signal ba ñu xam ne mu ngay bëñ.
Walla xam nga Oustaz. Képp ku baax da nga bëgg groupe Futurs Médias. Képp ku baax laa wax de. Ku bon nag man xaw ma si yow dara, mais képp ku baax, parce que mënu ma gis ay nit di favoriser ñooy wax lu bon, di jëf lu bon, di néewal ñoo xam ne ñooy wax lu baax, di jëf lu baax.
Tabarkalla.
Te groupe Futurs Médias invité ñu kenn koo xam ne wax ju bon ngay wax, wax ju bon ngay wax wala di saaga di ko wala jëf. Am na soo xam ne ñu ngi def loolu te kenn waxu ko. Kon ñun mën a ñun macha Allah soo kaw laa wax sa kanam.
Tabarkalla.
Laa la wax ñun ñu ngi fi tey, ñu ngi fi te dee naa toog fi kanam groupe Futurs Médias.
Jërëjëf. Tey de sa téléphone bi moom xam naa ne El Hadj Diouf di nga ko seetaat, xëy na ni muy kiyee la moo tax foorul. Maa ngi ciy ziar bu baax a baax nag sama baay Aline Badara Bey, du ma ko fàtte, mag mu baax moo mile, yàlla na Yàlla dolli la ndam. Sëriñ, wax dëgg Yàlla bëgg naa la, bëgg naa ñu defal ma la loolu, waaye Yàlla noonu lay dogale. Maa ngi noonu 88 628 14 14. Kii nee na naa bàyyi Mor Kassé bi mu dem, waaye gars yi ñoo ma sonal ci téléphone bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa ku baax.
Lamine Gueye bëgg jàmm dëkk ca Màkka Bira Gueye.
Ay waay Lamine, noo ngi lay siyaar.
Tey siyaar tey ñaanal ñëpp am jàmm ju bare lool.
Yàlla nan ko Yàlla boole.
Amin, di siyaar waa Màkka Bira Gueye yëpp nag.
Ndeysaan, tabaarkalla.
Sama yaay ya lay déglu foofa ñoom ñëpp, kenn ku nekk fekk naa la fa nga nekk ci sa néeg, nga teg sa rajo ci sa bopp lal. Ma sukk di la jéggalu te di la baalu àq te di la ñaanal Yàlla dolli la wér gu bare lool.
Macha Allah.
Ci barkeb Seydina Mohamed sang sang ca Madinatal.
Alayhi salaatu wasalaam.
Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Siyaar naa la te di la ñaanal yow jàmm ju bare lool, di ko ñaanal ñëpp rek.
Yàlla nan ko Yàlla boole.
Soxna Ayda Fall maa ngi koy siyaar, di siyaar Ndey Jaañ, di siyaar ñëpp rek, Ndey Fall gi. Di siyaar Ndombaan Wadd ak Baye Dame Silla, di siyaar grand Modou Kumba bu baax, di ko tegal nuyoo bi ci loxoom mu siyaaral ma sunu waa jàkk yépp rek. Di wax rek jërëjëf Oustaz Ndiaga, yàlla na Yàlla tàppe xol yépp ñu nekk benn.
Moo am solo.
Waaye Oustaz Ndiaga, ku def lu bon nga di ko nettali sax ñaaw na.
Dafa ñaaw.
Nettali lu bon ñaaw na, jëlale naan def ko nag.
Dëgg la.
Ñoo ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad, Yàlla bu Yàlla xiir nu nuy def lu bon.
Yaa rabbal alamin.
Te ñi koy defit Yàlla na Yàlla wàññi leen bañ nekk ci siraatal mustaqima.
Tabaarkalla.
Di nuyu suñu waa gaaras jàmmalaay, nuyu président ba Ngam. Nuyu Moussa Fall, Pape Fall ak sama yaay Anta Nguna ca Maka Fall.
Ñëpp rek tabaarkalla.
Di nuyu ñëpp rek.
Macha Allah.
Ñëpp rek, sama nijaay Samba Yaasin nag, waa tëdd bi ci ndogal yëpp maa ngi leen di siyaare.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamine.
Yàlla na Yàlla defal nu ligganti ñun ci barkeb Seydina Muhammad. Jërëjëf Oustaz Ndiaga.
Waaw kay, maa ngi noonu Alaaji Lamine Gueye Makka Bira Gueye, yàlla na Yàlla doole la ndam. 88 628 14 14, di ziar waa kër Alaaji Mbay Ja bu baax a baax, sama wayjur wa. Asalaamaaleykum.
Alaaji Njaga soxna.
Waa kooku.
Saliou Seck lañ koy wax.
Saliou, maa ngi lay ziar.
Ñu lay ziar bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla dolli.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, moo jara ñaan.
Màggal gi jóge, Yàlla na Yàlla bu mu doon suñu mujj màggal.
Amin yaa rabbal alamin.
Wax dëgg Yàlla, groupe Futurs Médias taxaw na fi taxawaay bu rafet. Yow nag nga def ay innovation yu doy waar.
Ndeysaan.
Dem fi sëriñ bi lu bëri ci lu bëri loo xam ne nit ñi xamuñu ko woon nga génn ko.
Ah waaw, ñibbisig sëriñ bi ndeysaan.
Waaw, ah. Te yaakaar naa ne waaye ci gàmmu gi it noonu ngeen di taxawee.
Waaw, ren de moom. Incha Allah, waaj na, pare nañu ko.
Waaw, ñu ngay ñaanal bu baax a baax a baax. Yàlla guddal sa fan. Vraiment groupe Futurs Médias nag amuñu lu ci wax, xam nga ku jiitu moom.
Waaw rek de.
Waaw, ku jiitu rek moom xam nga rek. Waaw, comme moo jiitu nag.
Xam nga alaaj, li tax man bëgguma sax nit ñi wax foofu. Yàlla su lay xeexal doo xuloo.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga mosuñu del ndàcc moom, ndàcc mus avant ndàcc sax mosuñu ko am.
Déedéet.
Waaw, léegi nag buñ fi nekkee di xuloo waate ka def yëf, dafa am ay nit ñoo xam ne ci wax lu bon ak jëf-jëf ju bon ci lañ avancé.
Wallaay Seck.
Waaw, xam nga kooku moom boo ko nee bul wax lu bon, bul jëf lu bon, du ko man.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, yow mi nga xam ne nag da ngaa mën a jëf lu baax tey wax lu baax te avancé ci lu baax. Bu la waaj a xëcc di la jëmee ca jëfam joojee.
Wallaay Seck.
Man loolu laa gëm.
Yow lu baax rek ngay wax.
Mu ngoog.
Ci lu baax ci nga nekk ci ngay wax. Askan wi nga bokk, askanu ndàgg nga bokk.
Ndeysaan.
Ndàgg kuy wax lu bon nekku ci. Yal na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Seck, xam naa dinaa la woo nag wax la man maay kan.
Incha Allah Seck. Yow kay, yow mi wax loolu kay, yow mi ma wax loolu kay, ah ma ngi noonu. Tabarkalla Saliou Seck, tabarkalla mook Saliou mi nekk fii ci rajo bi ak moom ak Saliou moom yi ak man Saliou mu góor a Seck ak man Njaga Seck mi noo bokk mel na maam. Yàlla na Yàlla dolli ndam. 88 628 14 14, ma ngi noonu. Yacine Demba, li nga xam ni moo xew rek mooy loolu, waaye lii yëpp daal politique rek a ko waral. Politique daal moom lees xamut moom mooy lan, mooy lan, mooy lan, mooy lan. Dañ la ci wax luñ la war a wax mbaa ñu moo tax mag ñi daan ko daw, daan ko moytu. Boo la Yàlla teralee, defal la lim lay defal, may la, may la, may la, may la, may la, may la nga mën a bañ cee dugg. Wóor na Yàlla ak yonent bu ko sax jege. Noonu la demee. Asalaamaaleykum.
May la, may la, may la.
Waaw kay, da ngay wàññi sa rajo boobu ndax li may wax a ngi dellu si. Allo, fayal rajo bi, sang bi.
Waaw, Oustaz Ndiaga.
Waaw, ma ni fayal sa rajo boobu, li ngay wax a ngi dellu si bu baax.
Ah, ñëw na léegi.
Waaw, baax na, waaw. Diallo.
Waaw, maa ngi lay ziare.
Waaw, noo ngi siyaar bu baax.
Ba lépp jàmm rek.
Waaw, noo ngi sant Yàlla de.
Alhamdulilah.
Tabaarakallah.
Émission bi de tey moom daa xaw a jël politique bi moom.
Ah, dañ ma ko fa bàyyil ndax man yor yoru Seydina Mohamed laa wax.
Dañ la bàyyi nag, dañ la bàyyi sa émission bi nag moom li ñu mun jël yoon ba mu doon jël.
Waaye nag xam naa dañ ko def waru politiciens yi nga xam ne ñoom bu ñu fekkee boo leen invité ay jàng, loo leen mën a invité dog na, maanaam fi ne politicien loo ko mën a invité, bu ñëwee enveloppe la lay jox pour jël kàddu, da lay jox enveloppe pour jël kàddu, pour jaay boppam. Noonu rek la demee. Ñoom dañuy jaay seen bopp rek. Ñoom foo leen fekk rek ay dañuy njege maaru, dañuy peer njaayu. Alaaji Samba Diaw Masalikul Jinaan xam na li may wax. Ñoom daal politicien fi ne màggal ak gàmmook foo leen mën a woo, ñoom yooyu yëpp ñoru leen. Émission télé baak émission rajo ba, yooyu yëpp ñoru leen. Ñoom peer njaayu rek leen ñor. Moo tax daanaka boo fi nekkee di leen tontu ak di leen kileet jaru ko. Yow mosoo jël ndàcc kay dëgg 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 dëgg, nekk cim réew daanaka fukki noo ngi bëgg a def 20 at ci réew mi, yor sunu rajo bi ak sunu télé bi di doxal. Ah waaw, mosunoo jël ndàcc. Waaw, Yàllaa ngi nuy xeexal, jërul nuy xuloo nag, buñ ci xuloo wonte. Loolu rek la. 88 628 14 14.
Kenn dootu toog waxu yiw. Kenn dootu lekk lu lew, wor rekk a daj jamono.
Ndeysaan.
Kenn dootu jóg waxu yiw, kenn dootu toog waxu yiw, kenn dootu lekk lu lew, wor rekk a daj jamono. Jiital bakkan ak i bànneex, lank muñ li xaraam, di dox ba xëy ne sërëx, nan tuubi dee jege na. Jiital bakkan ak i bànneex, lank muñ li xaraam, di dox ba xëy ne sërëx, nan tuubi dee jege na. Xol ba
Nan tuubi dee jege na. Tabaarakallaa, Adja Mbore Sarr, duma la fàtte, Amina Diaw ak mboolem njaboot ko ak Pa Diaw nag, maa ngi koy ziar bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaw, Oustaz Ndiaga, maa duggoon léegi mu dagg.
Waaw.
Dama ne sa émission bi ñun dañ koy déglu tout le temps.
Ndeysaan.
Chaque ajjuma duñ ko tardé, mais buñ si bëggee dugal lu leneen lu si bokkut, ñun daf ñuy xaw a découragé lool. Ñun yow la ñuy déglu.
Ndeysaan.
Ñoom buñ amee leneen lu ñuy wax, nañ bàyyi ba émission politique ñëw ñu dem tontu.
Waaw, loolu de doon na ci baax lool moom vraiment.
Waaw, loolu la ñu war a def. Waaw, man la nag, man la Mourad Fall, taalibe Serigne Abo Mbacke mu Serigne Fall. Maa ngi lay ziar bu baax. Chaque jour, chaque ajjuma damay déglu sa émission.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm ju baax a baax. Buñ la dugal si yenn yi, yow buñ la dugal si yenn
Ah, man kay dugguma, man kay dugguma. Xëy na nit da nga koo munta dagg ak yoo demee noonu, waaye man kay dugguma ci yenn.
Léegi nag man maa la koy waxal léegi. Bu leen si dugal Oustaz Ndiaga.
D'accord, ma ngoog, tabarkalla.
Ok, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin ci barke Yonent bi. 88 628 14 14. Man bu ma doon man kay yaay si ndemba, man dugguma ci dara, maa ngi nii rek. Moom daal ma ngi noonu. Politique daal, li ma la wax rek, politique daal lu nu dal moo nu ko teg, lu nu dal rek politique la nu ko teg, Yàlla xam na ko. 88 628 14 14. War nañ koo seetaat ci réew mi moom ni muy doxe, lu doy waar la, lu doy waar la. Waaw Yacine.
10 at yoo xam ne dem na ba teg.
Yacine, ndax du ma maye li ci des?
Loo bañ a dee nañ ca jóg waay.
Ma def ko bonus rek. Wal ma waa dama leen a daggoon, waa service commercial. Waaw kay, allo. Waaw kay, xaaral ma ñëw, waaw.
Sama xarit, jógal Ci njël ma yeela faalam bi annaka nelaw lu bon laam. Bu munta ñàkk itam ne néew gàttal ko, te bul ko waajal sa bakkan bi not ko. Bu munta ñàkk itam ne néew gàttal ko, te bu ko waajal sa bakkan bi not ko. Ndax wàllu bakkan la, te bakkan noon la, saa yu amee ab cër ci yow sa lor la. Ndax wàllu bakkan la, te bakkan noon la, saa yu amee ab cër ci yow sa lor la. Xarit jógal te xalaat àdduna tey fi xew, ni muy doxeek ca bawoon kat am na ak wuute. Xarit jógal te xalaat àdduna tey fi xew, ni muy doxeek ca bawoon kat am na ak wuute.
Waaw kay, 88 628 14 14. Xaaral ma xool kooku ba xam ko mu. Asalaamaaleykum.
Ñépp dem nañu tey mbaa boog mu des tuuti.
Waaw, kon xaaral rek ma tëj Yacine Demba. Yow à service commercial. Xam naa ne tabaarkallaahu. Waaw, moom kay ma ngi noonu léegi. Xaw ma nu mu tuddati. Xam nga damay bañ, dama doon bañ ñu tranquille, waaye lenn rek laa leen di xamal mooy mënuñoo bañ a wax, mënuñoo bañ a addu, mënuñu cee bañ a kii, ndax itam lu defu waxu lu ay di njàmbat. Réew mi daa toll foo xam ne am na ñoo xam ne li ma ko waxee rek, ak mbon ak wax lu bon ak jëf-jëf ju bon ci la ñu avancé. Waaw, loolu nag Yàllaa ngi nuy xulool, warunoo xeex. Waaye nag li waa ji wax léegi, yenn saa yi nga siiñ ba xam ne nag yow mii am nga bañ. Te nag coow li Yacine Demba, wax naa la ni mosuñoo jël ndàcc, mosunoo dellu ginnaaw. Waaye li gën a am solo ci am solo te am solo, nga xam ne mooy waxi dëgg ji ñu war koo wax, mooy kii di kilifa dëkk, kilifa fii nu ne muy Youssou Ndour. Maanaam ku mu mën a doon, ku mu mën a doon ci réew mii, ku mu mën a doon ak loo mën a liggéey, coow nga ko mottulee, ay wax nga ko mottulee. Moom nag boo ko dee nattal da nga naa dëgg la ko mottulee, maanaam jëf ju ñu teg bët. Xale bi gën a ndaw sax boo ko waxee ci Youssou Ndour, mën naa yem cay wayam, mën naa bañ a teg dara ci réew mi, nit ñi di ci teg bët. Waaye tey politique seeg directeur société yeeg ñi fi ne ñëpp di doxal, Youssou Ndour raw na leen ci côté yooyu yëpp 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 yëpp, ci investir ci dëkk bi, investissement boo xamee ni yow ay wax ngay wax naan nañ wax nangam ak nañ jottali nangam. Déedéet, moom doxewul noonu, moom dafa jëf tegal ko fi Sénégal. Yow miy wax nag tey xas, lan nga jëfal Sénégal? Loolu jërul, maanaam buñ ci nee benn du ñu ni ñaar. Kon daal dama ne wan damay bàyyi bay tëj rek nu wax ci liñ ci war a wax, ndax nag fii moom képp ku laal sax vigile bi ci suuf, Yacine Demba, laalaale nga nu. Xam nga léeg-léeg dañuy bëgg di rafetal di rafetal, waaye vigile bii ci suuf donc boo ñëwee boo ko saagaa, Njaga Sekk mi ci kaw nga saaga. Moo tax ku laal Futurs Médias gépp nag laal nga nu nag, ndax nag nun fii la nu am, fii fi la ñuy terloo, fii sunu liggéey, fii la ñuy defee nangam, fii la ñuy. Dafa am benn waay bu ma woo ci, defe naa ci màggal ga la, naan ma ne ma yéen Youssou Ndour war ngeen ko wax mu yokku diine ji ci rajo bi nangam nangam. Man ko sëñ bi, yéen moom waru leen wax dara, Youssou Ndour la leen tane. Li mu nu may ci diine ji, yéen bu ngeen ameen rajo diine du ngeen ko may mu tegi kasetam. Kon nan ko sant Yàlla. Te nee naa la ku fiy wax ci réew mi, moo xam directeur nga, moo xam député nga, moo xam am ministre nga, moo xam président nga, li fi Youssou Ndour investir te boolewu koo ki wax defoo ko fi. Waaw, kon kay jeex na nag. Yacine Demba nee na moo leen gënul, moo leen gënul te du wax kat moom fi ne nii coow li moo tax la taasukat ba doon taasu naan di jaay bul sàllar ñi ko am nga ku la sàllar ñi ko. Non, gaa yëpp bëgg a wax nag, waaye xam nga day dem ba yàgg du danga naan kii est-ce que jar na ma koy tontu, est-ce que jar na ko moom, est-ce que yaa ngi dégg li ma wax? Parce que boo xoolee réalisation am wala li muy def, li mu am lépp poste politique ko may muy tibb di def ci poosam kese rek rek. Waaye investissement bu ñu mën a teg bët, xool ko ni lii diwa ko fi def, lii diwa ko fi def, lii diwa ko fi def. Ah, loolu kenn dong la fi nag, loolu doy na sëkk. Yacine, maa ngi Yacine te ma woon koo maye rek. Li ci des dafa ma jëm, dafa sori, maa ngi jéem a tëj. Su ko defee dese na 8 minutes, da ngay woo kii bi Techniciens yi ñu ñëw dugal seen publicité yi, ma may leen ko. Di leen jox rendez-vous rek, xam naa 14h30, 15h moom ñoo ngi fas yéene ànd ak imam Moustapha Guèye ci ay kàddoom, ci kàddu mag ñi, ñu delloo siwaat ko. Kon nag bokk yi, magi noonu, Oustaz Mor a ngi ñëw ak sëñ Moustapha Ndiaye Bayla ci kanam. Am naa ñu dugal publicité yi, incha Allah.
Askor.